Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokk téléspectateurs yi seetaan chaîne bii di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar yi borom kër gi Pape Mansour Mbaye. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu suñu technicien bi Serif Cheikh Ahmad Tidiane, nuyu ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel chaîne bii di Al Misbah, rawatina seen darsu Kifayatu Raghibin bu Cheikhul Hajj Malik radiyallahu anhu. Kon mbokk yi, tey ñi ngi yeggale fa ñu tolloon. Wa qad dakara baaduhum ida lam yakun fi cheikhi xamsu fawaidi wa illa fa dajjalun yaquudu ila aljahli, basirun bi axkaami shariati aarifun wa yabxasu fi baxri alxaqiqati an asli, yubaadiru lilwurraadi bilbishri walqira wa yaxdacu lilmiskini fi alqawli walficli, fa hada huwa alcheikhu almucaddamu qadruhu jadirun bitamyiizi alxaraami min alxilli. Mbokk yi, Cheikhul Xaj Malik mi ngi ñëwaat rek di fàttalil ñi bëgg a doon ay góor Yàlla, ñi bëgg a jàpp ci loxo jaamu Yàlla yi, kott kott, yollu yollu pour yóbbu leen ci Yàlla. Mi ngi leen di fàttalil seeni responsabilité de, ne leen def leen attention de. Am na ay melokaan ci melokaan yi ku ko mel mënoo nekk kuy gindi nit ñi ci Yàlla. Am na yooyu nag ku mu ne ci yow mën ngaa gindi nit ñi ci seen wàllu Yàlla. Te loolu fàttali ko dafa am solo torop, ndax léegi géew bi moom amul téyel ma sa tànk, fu neex waay fëllee. Loolu nag dafa jar ñu fàttaliwaat règlement yi, dafa jar ñu fàttaliwaat charte yi nga xam ne moo tënk nit ku bëgg a woote jëme ci Yàlla ak nit ku bëgg a ommat jaamu Yàlla yi neenaay da leen di yóbbu ci Yàlla. Doy na war. Mu ne waqad dakara baaduhum, lenn ci boroom xam-xam yi wax nañu ne ida lam yakun fi cheikhi xamsu fawaidi wa illa fa dajjalun yaquudu ila aljahli. Nee na ab sëriñ juróom yee ciy nekk, mu ne bu ci juróom yi nekkul ab dajjal la. Gis nga de, juróomi njariñ yi muy bëgg a wax, nee na ku mu newul ci yow, ci ku bëgg gindi jaamu Yàlla yi, nee na yow waxuma jullit, waxuma sëriñ, waxuma jullit, mais yow ab dajjal nga. Maanaam yow da ngay yàq pas-pas, yow da ngay yàq diine, yow doo ku ñuy roy. Ku nga xam ne juróom yi newul ci yow. Bi ci njëkk mooy basirun bi ahkaami shariati, ñaareel ba aarifun, ñett wa yabxasu fi baxri alxaqiqati an asli, ñeent yubaadiru lil wurraadi bilbishri walqira, juróom wa yaxdacu lil miskini fi lqawli walficli. Si Xaaj Malik ne fa hada huwa cheikhu almuaddamu qadruhu. Nee na bi njëkk mooy basirun bi ahkaami shariati, sëriñ boo xam ne dafay xam attey sharia yi, sëriñ boo xam ne dafay xam atte sharia mooy lan. Am na ñu nu tuddee sëriñ te xamuñu atte sharia. Soo waxee dañ naan yooyu daal zahir yi la daal, bàyyeekook ñoom ustaas yeeg yooyu. Non non, yow amagoo fooy dépassé ustaas. Yow da nga toll ci da nga war a xam luy atte sharia, farata la ci yow parce que yaa copte bëgg a yóbbu jaamu Yàlla yi. Benn. Ñaareel ba aarifun, day nekk aarif billah. Ku newul aarif billah mënul gindi kenn ci wàllu Yàllaam. Dëgg la, bu la neexee jëlal téere bi di jàngale alquran, baa ngay jàngale xadis, baa ngay jàngale leneen, waaye ku bëgg a leeralal nit ñi seen digganteeg seen boroom, nee na fokk nga xam àttey sharia benn, fokk nga doon ab aarifu billah ñaar. Mooy xam-xam bi nga xam ne mooy meññitu sharia, maanaam sharia boo koy jëfe, booy jëfe sharia te jëf ja sell te Yàlla rek tax, dafa am résultat bu muy joxe. Résultat boobu moo lay def aarif billah, mooy da ngay mujj ñu tuddee la ku xam Yàlla wala ku xam ci Yàlla. Boo ci wax baax na, mais loolu mooy xam-xamu leer, mooy xam-xamu dënn.
Bi ko ñetteel, wa yabxasu fi baxri alxaqiqati an asli, muy xuus ci géeju xaqiqa gi nag, di yegg nag ca biir a biir, di nuur ca géej ga, di yegg ca suuf, di fa jëx ay xam-xam, di génne di jox jaamu Yàlla yi. Dégg nga de? Bi ci topp mooy yubaadiru lil wurraadi bil bishri wal qira, muy gaawe ñi nga xam ne dañoo ñëw ji root si leer, taalibe yi nga xam ne dañoo ñëw di wut si lu ñu dundalee seen ruux. Lil wurraadi bil bishri wal qira, ci bégal leen ak ganale leen bernde. Bernde taalibe doo ay tufee koy berndeel de, waxuñu bernde boobu de, waxuñu bégal yi nga xam de naan la fii ku dee dugg ajana, fii ku fi xas dugg laissez-passer nga am, fii ku fi nekk yowmal xiyam kenn du la laaj dara. Yooyu bégle lu jeex la. Comme li ma dégg benn mbokk doon ko wax, dafa am yoo xam ne nii dafa am ñu ne ci biir kër sëriñ si di leen sosal, te loolu amul. Dégg naa benn mbokk, mooy meeru Géejawaay sax léegi, lam daan foowee ba faf mu nekk dëgg, mooy meeru Géejawaay par force. Yàlla nag mooy def lu ko soob, Yàlla def na ko dëgg-dëgg maire par force. Mais li wér mooy ba mu koy wax amu ci dara lu ko leer, bëgg-bëggam dong la woon. Waaw, léegi mu dem ba nekk maire, taxaw ci plateau bi, ñu laaj ko, mu ne bi ma koy wax nit ñi dañ defe ne woon du dëgg ci moom, ñu naan maire par force. Ma ne ñii dañ maa xamul, man sama maam dafa poñe Yàlla, dafa poñe Yàlla ne ko defal ma nangam par force, soo ko deful xam naa loo xam ne su ma ko waxee sa jaam ñi kenn dootul julli, kenn dootul woor, te buñ dee dugg ajana. Ah, waxul dëgg, loolu maamam defu ko, maamam waxu ko. Nee na Cheikh Abdul Xaadir Jaylaane ko def, loolu du dëgg. Dafa bëgg justifier wax bi mu doon wax rek, mais loolu amul. Yàlla kenn du ko poñe par force, amul. Yàlla du ku ñuy forcer, Yàlla du ku ñuy nax. Loolu ñàkk a xam Yàlla moo tax nit di ko wax. Dérive yooyu nag moom da koo dégg rek, da koo dégg, xëy na dégg na ko ci sëriñam, mën naa am dégg na ko ci ab soppeem wala mbokkum taalibeem, mais loolu mu dégg na xam ne du dëgg. Yàlla du ku ñuy forcer ci dara, c'est pas vrai. Yàlla lépp lu mu def mooy li ko soob, mais du ku ñuy defloo parfois, du it ku ñuy chantage naan ko soo deful nangam, su ma waxee lii sama taalibe yi ñu xam ko, dootuñu julli, dootuñu woor, te buñ deewee dugg ajana. Loolu day niroog chantage Yàlla, c'est-à-dire mu mel ni kon Yàlla dafa buggul gaa yi dugg ajana, moo tax léegi mu ne la noppil quoi, pour après gaa yi duñ julli, duñu war dugg ajana. Yooyu c'est pas vrai, yooyu ay xorom la quoi, yooyu ay xorom la. Xorom su xërëm nag musiba la, bu lekk ga neexoon nit dañ koy sànni. Xeeti bégle yooyu taxul kii di wax nii, non, waxul bégle boobu. Bégle gi mooy ki nga xam ne mi ngi ci wàllu Yàllam di góor-góorlu, nga di ko ca gindi, dana am xeeti xeeti bànneex yu muy gis te di ko yëg, loo xam ne làmmiñ mënu koo tudd. Loolu problème mu biir la, te loolu sëriñ bi moo ciy teg taalibe bi kott kott yollu yollu, kott kott yollu yollu, jaaral fii, defal lii, muy yéemu ci Yàlla. Daan nga gis ndeysaan sëriñ bi toog taalibe bi ba yàgg rek mu ree ree, kenn waxul dara, toog rek di ree, ndax yu mu yëg ak lu muy def ci ay xalaat yoo xamante ne nii fi mu ko yeggale, nga ree rek wicc sa bopp te waxoo kenn. Ku la jege day defe ni kii dafa dof. Et encore da ngay am loo leen jox, ku yeew xar jox ko xont, waaye ami taalibe te amoo xont boo leen jox. Bernde boobu la ñu wax, mais waxuñu ay cere, waxuñu ay tufe. Mooy taalibe bi ñëw dafa xiif ci Yàlla, nga bernde ko, mooy nga am loo teg ci loxoom ba mu yëg ne moom fii amee na fi Yàlla. Waaye taalibe bu ni ci kër ga te jëlewu fa dara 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 dara, dama ragal ne sax bi mu fay dem la ëppoon diine ba mu fa demee ba noppi. Koo xam ne ba mu amagul sëriñ am na diine, fonk diine, di góorgóorlu, am sëriñ woyofal lépp, kooku xam nga ne sëriñ ba amul bernde, amul bernde yu mu ko jox. Bernde yooyu ñoo tax ñuy wax, mooy berndeel ko ci wàllu Yàlla, heure bu xëyee nga jox ko lu mu sàq mi. Am na ñoo xam ne seen taalibe amul jot, am na ñoo xam ne seen taalibe amuñu jot, ndax fu ñu toll ña ngay sàq mi, ña ngay sàq mi, te la ñuy sàq mi lépp Yàlla la. Loolu.
Mooy bernde. Xiifunu marunu ci seen wàllu Yàlla ndax bernde yu bare. Bernde yooyu nag du tufe du cere. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Bokk na ci itam li sëriñ bi war a am te bu ko amul ab dajjal la, wa yaxdau lil miskini fi l qawli wal fi'li, muy toroxlu ñeel way ñàkk ñi. Suufeel sa bopp ci borom mbubb yu woyof yi. Borom mbubb yu woyof yi lay seeti, borom poos yu vide yi, borom yëre yu tilim yi. Bu nu ñëwee nga wàcce sa bopp ànd ak ñoom, doo rëy rëylu ci seen kanam ci ay wax, doo rëy rëylu ci seen kanam ci ay jëf, parce que dañoo néew doole. Waaye yow soo amee taalibe bu mbubb ma yow, taalibe bu mbubb ma woyof, poos ba vide, doo ko sax bëgg nuyu. Ou bien boo koy nuyu yaa ngi koy cof, tegale say tànk fële mel ni buur, doo ko xoromal, doo ko yëngal, doo ko fay daal, di ko wan ne ko da ngaa rëy daal. Sooy wax sa wax yi nga di ko jéem a codé ak di ko yëkkati ba mu yëg ni sëriñ bi dafa rëy ci kanamam. Loolu ku jëm ci Yàlla du ko def ay taalibeem. Ñu ñàkk ñi bu ñëwee àndal ak ñoom ñàkk, buñ toogee ci suuf sax toogal ci suuf, buñ toogee ci suuf toogal ci suuf. Waaye yow moom kaw rek, kaw rek, kaw rek. Am na ñoo xam ne kaw rek. Sëriñ bu dul toog ci suuf fan la am? Nitu Yàlla piir day toog ci suuf. Ci la ñuy xamee maqaamaam ak darajaam. Am na ci benn sëriñ boo xam ne exprès lay def néegam, ngandum saal la yor nag, mais saal ba benn fauteuil dong la fay teg, moom dong moo ci toog pour ku ñëw toog ci suuf. Mais vraiment am na yoo xam ne feebar la. Yow saal bu ne yàmbalang rëy ba bëgg a dee kay, te ay nit ñi ngi fay jaar toog ci suuf, moom mu toog ci kaw pour moom mu door a yëg ne moom sëriñ la daal, ndax toog na ci kaw, ñëpp toog ci suuf. Am na ci beneen mbokk boo xam ne moom dëgg la sax ñaari fauteuil ba ñett fa, mais fauteuil yooyu yëpp daa jël ay téere ki yére teg ko fa, nga xam ne kenn du ci mën a toog. Léegi benn bi mi ngi ciy toog nii, ku ñëw boo defee nii wiir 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 xool gis ne mënoo toog ci yére fay nga toog ci suuf. Yooyu rafetul. Ñeneen ta sëriñ daal day woyof, rawatina bu nekkee ci kanamu ñu ñàkk ñi, bu mu rëy ci waxam, bu mu rëy ci jëfam, toroxlu ànd ak ñu ñàkk ñi. Noonu la ko yonent sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Ëppoon ñëpp maqaama. Wa xaaza ma xaaza lakin la yumaathalu min tawaaduin wa xushuuci alqalbi wa ratami. Cay Seydi Hajj Malik nee na xoolal fa cër yaag maqaama ya toll, kenn mënu ko lim, waaye noonu la daan toroxloo ci kanamu way ñàkk ñi, ci suuf rek mook ñoom. Du leen won benn martaba, du leen won benn daraja, du leen won benn maqaama, xanaa lañ dem ba xamal ko seen bopp ñoom. Mu ne fa haada huwa cheikhu almuaddamu qadruhu. Kii nag mooy sëriñ ki fees dell ci sharia, nekk aarifu billah, di nuur ci géeju xaqiiqa gi, di bernde taalibe yi ñuy lekk ci Yàlla, di naan ci Yàlla, ba pare toroxlu ànd ak ñu ñàkk ñi ba kenn du xam ne kii mooy sëriñ bi. Koo koy waaja. Am na ñoo xam ne xëy na yii yëpp mën nañ ko, waaye heure bu génnee nag foog ñu ràññee ko taalibe yi moom. Waaye ki mën a def lii yëpp ba pare bu àndeek way ñàkk yi, buñ toogee ci suuf mu toog ci suuf, buñ lekkee loxo mu lekkee loxo, buñ moytuwul sax mooy dagg di leen defal. Waajaa ngoog xaaj maa ne hada huwa cheikhu almuaddamu qadruhu. Kii mooy sëriñ bi nga xam ne moom la ñu màggal darajaam. Jadirun bi tamyizil xaraami min alxilli. Sëriñ boo xam ne xàmmeewul lu dagan ak lu xaraam. Nee na lépp lu mu xam ne lu dagan la ci moom te bu ko toppee mën na ko yóbbu lu xaraam sax, mu ba lu dagan loolu ngir bañ mu yóbbu ko ci lu xaraam rek. Ci nga daan dégg ñu ne say xaaj Malik daawul lekk ba suur, ñetti yoon la daan lekk, ñetti yoon, ñetti tib. Laaxu daqaaram boobu li coow li di bare bare, ñetti baaraam yii. Xam nga suñ mbokku pël yi ñoom noonu la ñuy lekkee, ñoom duñ lekkee juróomi baaraam comme ni ko wolof di defee, ñoom dañuy capp nii rek ñetti baaraam. Nee nañ daal bu laaxu daqaar bi ñëwee mu raxas loxo bi ba mu set, capp bismillah, benn, ñaar, ñetti yoon, ne alhamdulilah rabbil alamin. La togg ga di rëy ak laax ba rëy yépp du ci weesu ñetti coppet yooyu mu coppati ñetti yoon ne alhamdulilah, pare na ca. Waaw, sëñ Abdu nee na góor gam ca àndaloon ak ñuy naafila, dama bañ a tudd turam ndax doo xam fu njabootam toll. Nee na ñu bokk néeg, bokk néeg, bokk néeg. Si xaj Maalik ku bokk ak moom néeg am nga problème, ndax day jaamu Yàlla guddi. Nee na di julli di selmal, di julli di selmal, góor gi tamit di julli selmal ba yàgg mu sonn tëdd. Reer yi ñëw tege, ñu leen di indil yekk yi, ñetti yekk, ñeenti yekk, ñu dugalandoo ci biir. Nee na mu ne ko bismillah reeral, daal di continuer moom di julli. Mu ubbi dóoru dóor ba sonn, ubbi waat bee xool, ubbi bee xool, lekk. Si Maalik kon ne naafila bu salmal rek ne ko bismillah lekkal waay.
Continué waat, ma ngay naafila. Mu ñëw benn yoon gis ko mu taxaw lekkatul. Mu ne ko doo lekk? Mu ne ko suur naa këll. Mu ne ko def nga lu xaraam. Këll, suur naa këll képp. Mu ne ko def nga lu xaraam, suur këll. Waaw, kooku bu ci boole woon lekk lu moomul nag kon. Waaw, moo tax ñoom yooyu dañ ko ràññee woon. Loolu nag moo daan tax ku ñu àndal nga jëriñu. Waaw, ku ñu àndal nga jëriñu. Nee na laa yakunu arrajulu maadudan indana min ahli tariqati xatta yakuna aaliman bi shariati. Nee na gis nga ñi ni tuddee góor Yàlla, mu ne ah, xaw ma nit ñi de, nit ñi danañ ne diw góor Yàlla la, diw xutbu zaman la. Mu ne mais ñun góor Yàlla yi du ñu reconnaître kenn ne góor Yàlla nga ci ñun xatta yakuna aaliman bi shariati, lu dul mu nekk boroom xam-xam ci sharia, jàng sharia ba xam ko, xam ahkaam yépp, almutaharati, sharia bu lab bi, mujmaliha wa mufassaliha. Waaw, moo xam ci bëmbësal ak ci détail. Sharia bi ci bëmbëstal da koy miin, ci détail da koy miin. Foofu damay bàyyi bu ñëwaatee ñu yeggale ko insha allahu taala. Jox leen dig daje semaine bi di ñëw. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بيت الولايات مصباح